Na kenn ku nekk ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar, Seydou Nourou Ba.
Alhamdulilah.
Di ñaanal waa groupe Futurs Médias yëpp ak waa équipe Magal Touba bi. Yàlla defal leen jàmm.
Amiin, amiin.
Tey de, wax dëgg Yàlla, Olof Njaay di wax lu ay di jàmbat. Tey man de dinaa ñëw ci màggal gi rek laa bëgg a ñëwandi tuuti rek. Xanaa di ñaax vraiment samay mbokku chauffeur yi. Seydou Nourou Ba, nañ def ndànk, nañ daw ndànk. Te màggal benn yoon ci at bi. Li nga war a liggéey, Yàlla tudd na ko démb. Li nga war a am, Yàlla tudd na ko démb. Nit ñi nañ def très attention. Damay ñaan vraiment sama mbokku chauffeur ak client yi, nañ ànd ak seen xel, moytu daw daw bu xel boobu noonu ba jële ay accident. Accident nag, Yàlla bu ko tuddee na kenn mënu ci dara. Mais moytu bi tamit vraiment ci la bokk. Vraiment man maa ngi ñaan nit ñi, képp ku fa dem na nga topp waa kër docteur lu ñu santaane, muy gel bi ak masque yi. Nañu góorgóorlu jàppale autorité yi. Man tey loolu rek laa ma naa di ñaanal ñëpp a jàmm, vraiment di jaar sama professeur Moussa Badiane.
Mun loolu moom mënoo ko ñàkk wax moom, wax dëgg Yàlla. Mun ko ñàkk wax. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, ñu déglu jël ko. Salaamaaleykum, allo.
Allo.
Oui, allo, asalaamaaleykum.
Barthélémy.
Ñu ngi lay ziar.
Yàlla nañu Yàlla boole yàlla. Ça va?
Seydou Nourou, ça va bien.
Baye Ndoye Pire.
Ana waa Pire?
Ñu ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Suñu maire bi maa ngi koy nuyu, Ndoye Bane. Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax.
Mani. Accident yi nañ ma chauffeur yi nañ def ndànk. Deuxièmement, yoonu jàmm gën wi ci Kambaaw, Seydou Nourou. Xoola xoola pax mi nekk jàmm gën, xoola pax mi nekk Kër Karim Fall.
Dëgg Yàlla.
Xoola rond point Mbaaw, kenn mënta dem benn bu nit ñi wàccee war a ñibbi. 3 heures de temps di nga ko def avant ngay ñibbi. Lu mat une semaine état bi jéemu ci dara. Réew moo xam ne politique rek la ñuy def, mais nañ dimbali nit ñi, defal nit ñi seen pax yi, oto yi mën a jàll.
Mais Mais pax yi ngay wax, dama koy seetlu ba fu ne ba ci biir banlieue bi, da nga jékki-jékki gis tali am ngeen di pax mu def ay un mois, 2 mois, kenn du ko defar.
ñu ngi daanu.
Lu doy waar la, wax dëgg Yàlla.
Nee nañ mi ngi dox. Réew moo xam ne Kenn wërante dox gi, ñun weddi wuñu ko.
Dëgg Yàlla. Bu dee guddi ngay daw, doo gis pax bi, doo ko gis, mu nga cee dugg. Kenn xamul lan la.
Am na sëwëri camion yoo xam ne seen camion fii la daanu. Léegi ñoom fan la ñuy jëlee luñ fayee loolu? Fan lañ koy jëlee? État bi nañu dimbali ngir Yàlla ak yéen di defaral ñu pax yi, oto yi mën a jàll dem.
Doy na waar.
Deuxièmement, yoonu Touba wi. Na chauffeur yi nañ def daal, mais tamit buñ bàyyi, nañ bàyyi politique bi ci biir bureau yi di waxtaan ay séminaire. Ñun dañoo sonn ay séminaire. Plan transport du ay séminaire ci kaw route na nañ wàcc, autorités yi dañ wàcc ci tëli bi, ñi ñuy liggéeyloo.
Ñu bàyyi Ñu bàyyi lël yi, séminaire yi.
xool ba xam ñu liggéey wala liggéeyuñu. Waaw, mais bàyyi séminaire yi ne dem ci hôtel yi tëdd di waxtaan ci transport, defarul transport. Li koy defar nañu wàcc. Autorités yi ñuy liggéeyloo, ñu xool li ñuy liggéey, ñu ngi liggéey wala liggéeyuñu. Sanction yi ñu war a teg chauffeur yi, ku ci tegul ci ñu teg la sanction, ñun nangu nañ leen, mais nañ wàcc ci terrain bokk ak ñun.
Ñu xool mbir mi.
Ay waxi kese. Nañ ministre de transport na def loolu, mais de ci hôtel yi di séminaire ak di dem ay Bamako di xool corridor bi te wàccoo ci terrain bi amul sens. Ñun li ñu wax ak dara lañ ci deful.
Ñu ngoog.
Waaw, ñun sonn nañ quoi, nañ dimbali chauffeur yi, nañ leen dimbali defar yoon yi ak li ñu waxal ñu def ko. Mais defuñ ci dara. Montage bi foo dem dañ lay jàpp rek ak te dul am reçu. Foo nee di fay reçu, oto daal sa ko, ñu lay jàpp di la tëj, te lépp ñoom ñoo ñu ko yóbbee. Nañ ñu dimbali.
Mu ngoog.
Sonn nañ.
Jaajëf.
Ok.
Jaajëf, jaajëf, di nuyu waa Pire yëpp. Amady, bu dee am na keneen ku nekkat ci ligne bi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen ziar, soxna si.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Alhamdulilah.
Maa ngi lay woowee Tambacounda.
Ana waa Tambacounda?
Tamba ñëpp a ngi fi.
Alhamdulilah, naka jàmm ji foofu?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Ay, bisimilah.
Ah, di ñaax rek sama mbokku chauffeur yi rek. Waaw, ñuy daw ndànk. Ndax boo dawee ndànk rek dal ndànk. Waaw, loolu laa leen di conseillé rek, ñu xam ne ay nit la ñu yëpp. Waaw, tey daw ndànk dal ndànk. Waaw kay, loolu laa amoon daal li ma ci participé.
Lu am solo, lu am solo. Loolu moom
Dama nekk marché nag di déglu kii, ma ne xaaral ma participé.
Jërëjëf waay, jërëjëf soxna si.
Marché bi moom foo tourné ñëpp a ngi lay déglu moom.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan, di nuyu waa Tambacounda ak marché boobu yëpp.
Waaw, ñëpp a ngi lay déglu.
Bàyyiwuñu kenn, yàlla na Yàlla may jàmm. Merci beaucoup, merci. Bu dee am na, jërëjëf, jërëjëf. Bu dee am na keneen ku nekk ci ligne bi am, asalaamaaleykum. Dafa nag mel ni tey moom kàddu gi benn la, dañu ñaax chauffeur yi, ñoom it am nañ yaakaar ñu déglu bu baax a baax, nañu dimbali rek. Salaamaaleykum. Amadou, gis nga ne tey daa mel moom chauffeur la gars yi di ñaax tey moom. Ñu am yaakaar ne aussi ñu déglu bu baax a baax. Asalaamaaleykum, bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, bisimilah.
Ok, xaadimul Quran.
Ah, Seydi Ly.
Waaw kay, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp. Di wax ak ñëpp rek, surtout président bi.
Yal na Yàlla jàppale ko, teg ko ci yoon wu gën a jub ba mu satisfaire Sénégalais yëpp. Waaye di ko wax daara yi mu gis tey. Daara yalwaan yi ñoo yaakaaru Sénégal. Xam nga waaw, nit xam-xam, nit yar, nit nangoo liggéey. Te loolu la daara yi di formé. Gis nga àll bee ca àll ba nit ñu doylu ñooñu. Nga xam ne boo fayee kilo sax 5 kilo ceeb ñu kontaan. Leen maye nangu ñu kontaan. Sénégal fa lay baaxe de. Kon yaakaar bi nga xam.
Oh là là.
Président. Man président bu gën am.
Fi nga nekkee, est-ce que doo xaw a tuuti, amul réseau de, est-ce que doo xaw a déplacé wu tuuti? Waaw, man da nga am rajo.
Président bu bëggee ndam.
Waaw.
Na toppatoo daara yalwaan yi, ñoo yaakaaru Sénégal. Ndax ñun ñëpp tey, yow ak keneen ak keneen, xam ngeen ne école bi fi mu ne am na problème. Kon ñi war a jóg nag defaraat Sénégal te yaakaar nekk fa. Mooy daara yi. Kon ustaas yi dem di wax di dugg politique yi, ñu di leen jox ay kii, ñu dugg fii naan ñii dañuy dee, ñii dañuy daanu, ji di wax lii, nañu xam ne ñoom sëriñ yooyu ak ñoom ustaas yooyu amaluñu benn njëriñ réew mi. Bu fekkee amal na njëriñ réew mi, nañu wax ci daara yi, nañu wax ci pauvreté bi.
Dégg bi neexul, dégg bi neexul de, xam naa ne moom problème réseau la, waaw. Jërëjëf. Amady, dégguma dara, xam naa ne fu mu nekkee moo amul réseau. Bu dee mën na dugaat ñu dégluwaat ko, bu dee am na keneen ku nekkat ci ligne bi ñu jël ko. Salaamaaleykum. Allo. Xanaa da nga am rajo. Allo. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Soxna sëñ bi, bu nekkee da nga am rajo, wàññi ko parce que duñ déggante. Wàññi ko bu baax.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam.
Seydou Nourou Ba, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Di wax bon màggal à tous les Sénégalais.
Amiin.
Man la Ousseynou Fall, Kolda.
Ana waa Kolda?
Ñu ngi si jàmm, xam naa ñu ngi leen nuyu bu baax, waa Fuladu ñu ngi leen nuyu bu baax.
Jërëjëf.
Man Seydou Nourou, man li ma wax rek ci wàllu màggal bi. Vraiment ñu ngi ñaan chauffeur yi. Nañu daw ndànk. Nañu daw ndànk, yoonu jàmm sorewul. Touba fii sorewul. Ñu dem si jàmm, màggal si jàmm, ñëwaat si jàmm, fekk famille si jàmm. Yàlla nañu uti.
Amiin wallaay.
Vraiment jarul xëccoo. Vraiment jarul xëccoo. Man loolu laa ñaan vraiment ñu ñi. Asalaamaaleykum.
Amiin, waaleykum salaam wa rahmatullah. Baax na, bu dee am na keneen ku nekkat ci ligne bi, Amady. Te tey moom ñaax la, ñaax moo fa gën a bëri moom di ñaax chauffeur yi. Te tam di am yaakaar ñu déglu bu baax a baax te li ñu fa wax nag ñaan leen ko ñu ko may. Salaamaaleykum.
Oui, maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar. Aha.
Sayer Tambédou.
Sayer Tambédou, naka mu?
Marchand ambulant débrouillard et candidat à la mairie de Dakar.
Sayer, man di nga ma rey quoi, bisimilah.
Bon, Seydou Nourou.
Dégguma la de, dégguma la, dégguma la, yokkal baat bi tuuti.
Yaa ngi may dégg ma ne ñoo ngi lay ziar bu baax.
Mu ngi delloo ziar bu baax.
Di kontaan trop si Mountakha. Si dalal bu mu ñu dalal keroog mardi, ñu àndoon foofu Touba ak le président Sarr. Vraiment mu yaatal ñu, dalal ñu, waxtaan ak ñun, ñaan ci réew mi jàmm. Ñu ngi koy ñaanal moom tamit mu am jàmm, fan gudd ak wér ba mu fekkee lépp ci barke Serigne Touba maamam.
Amiin.
Li ma bëggoon a wax rek mooy que ne sëñ bi defe naa li mu wax leer na nañ ci mbiru jumaa ji. Sëñ bi nee na lépp lu fi waay def rek sëñ Touba nga ko defal. Te yaakaar naa tamit président Macky Sall li mu wax leer na. Moom nee na lii liggéey la boo xam ne nii moom daf ko doon eggale, buggul sax di lim. Kon moom fëggul dënnam que ne def na lii wala def na leneen. Yaakaar naa kon nit ñi warul am ñuy bind naan léegi Touba dañu war a récompenser le président Macky Sall. Président Macky Sall bi muy def affaire bi daf ko def ak bonne foi ak jullit ak taalibe gu mu doon ak bëgg loo xam ne nii moom su fiy jógee dinañ ne teg baaraam que lii président Macky Sall moo tabax Ila Touba, président Macky Sall moo tabax juma boo xam ne nii mat na hectare am 300 lits. Loolu la ci jublu. Mais du pour chantage kenn wala pour wut kenn. Nit ñi bu ñu yoretee seen journal yi di wax, li ñuy bind nañ ko xool, mais bul di bind n'importe quoi rek nga suuf sa
Déedéet, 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 déedéet. Waaw, d'accord, waaw, d'accord, waaw, d'accord. Mais nag yaakaar naa ne aussi ay bind n'importe quoi moom, gëm naa ne moom gars yi moom newuñ ci yooyu moom, wax dëgg yàlla. Dañu gëstu nag, xam naa du ñëpp nag, jërëjëf.
Laajaale sama waa ji moom grand Ndoye Ndoye Bane, keroog bi ñuy dugg kër sëñ Bass,
Ak ñoom Birane moom dafa karampoor, xaw ma nag moom nu mu mujjee, laajal ma ko ndax tànk yaa ngi taneem déet.
Dafa jëm mag, daa jëm mag. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Sayer Tambédou. Bu dee am na keneen ku nekkat ci ligne bi, Amady, asalaamaaleykum. Waaw.
Ousmane Dem, Port-Gentil, Gabon.
Ah, ana waa Port-Gentil, ana waa Gabon?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ah, àjjuma bële passé daa am lu ma bëgg wax suñu hakkunde maaji, après presque ligne bi moo daggoon. Waaye li ma la doon wax rek, ma ne gis nga bu njëkk ba, Seydou Nourou.
Transport bi nga doon wax, transport bi nga doon wax, waaw.
Pete, waaye transport, waaye Pete, da nga ñëw ba Pete bëgg dem Baroobe ou bien Salde ou bien Wastaak ou bien Walla. Nga taxaw foofu, am ku romb ak otom rek mu yóbbaale la. Ñu fa nekk nag léegi ñu bugg kaa dindi. Boo ñëwee kenn du la yóbbaale. Il faut forcément nga dugg ci biir oto yi nga fay 100.
Nga fay 100.
Seydou Nourou. Xam nga loolu rafetul, Seydou Nourou.
Dafa cher sax.
Fuuta dafa cher. Fuuta dimbalante moo fa nekk. Ku am oto, ku ñëw, ku bugg dugg biir hakkunde maaje, bu gisee que koo xam ne dafa taxaw bu sonn, amul oto, mu yóbbaale ko. Waaye bu ñu bëggee tere loolu nag foofu nag, loolu nit ñi.
Waaye nag loolu, waaye dafa nànk, xam nga tamit yóbbaale moom day neex chauffeur bi rek. Waaye ñoom dañu liggéey, peut-être ñu wàññi paas bi, ñu wàññi ko rek.
Waaw, buñ ko wàññiwul.
Waaye yóbbaale bu ne xaw a doy waar, dañu liggéey nag.
léegi nag am na Oto personnel laa yore. Man damay dem rek, damay dem sama dëkk laa jëm, damay dem su ma gisee koo xam ne daa bëgg dem, ma yóbbaale ko.
Waaye am na nag ñoo xam ne dañu liggéey tamit, wax dëgg yàlla.
Même bu ñuy liggéey.
Transport, waaw. Ay la, oh là là, coupé waat na. Coupé waat na. Bu dee mën na dugaat, bu dee mën na dugaat rek ñu amaat ko. Salaamaaleykum, bu dee am na keneen ku nekkat ci ligne bi.
Papulo Jéeri, sama nijaay.
Ah, ziar naa la.
Ba daal seeli.
Jam tan.
Alhamdulilah.
Bismillah.
Ibou Mafe, taximan aéroport.
An waa aéroport?
Ça va, ñëpp a ngi si jàmm, yaa ngi jàmm ba.
Bismillah, alhamdulilah.
Man damay delluwaat di ñaaxaat chauffeur yi rek, di waxaat tamit daaw gendarmerie defoon nañ liggéey bu am solo ci seen balise yi. Mais balise yi ren ji dama bëggoon bu ñu génnee péage bu 1000 francs bi. Péage, non, péage bi ñuy péage Ila Touba bi. Ñu tàmbali foofu seen balise yi. Bu ko defee oto yi balaa ñuy am benn vitesse bi, dañuy am si dañuy am dañuy am dañuy egsi si montage. Xam nga daaw daanaka balise yi daanaka fo balaa ngay daw 70 kilomètres di nga ñëw fekk balise, gendarmerie taxaw fekk balise. Bu ko defee da ngay def yow wàññi vitesse bi ngay daw, def contournement bi, door a demaat. Loolu bu ñu ko defee, commencé ko fii ci péage u derrière, nu ñu koy waxati, péage u aéroport bi. Di jëm Ila Touba, bu ñu ko commencé noonu dem ba fële. Bu ñu ko defee ba Ngaabu. Boobaa dinañ moins d'accident, dinañ am moins d'accident. Mais bu ñu bàyyee chauffeur yi rek ak vitesse bi bëgg a rouler, xam nga gars yi parfois dañ leen di teg pression boo xam ne seen transporteurs yi dañ lay wax da nga may indil lii ci màggal gi. Mooy waral gars yi parfois du ñuy nelaw, du ñuy yendal. Dañuy bëgg dem Touba ñëwaat léegi Dakar. Bu ko defee luyaas yi nga gàddu yëpp da nga koy bëgg di yóbbu. Loolu tamit il faut que ñu def si vigilance bu bëree bëree bëri. Parce que chauffeur yi parfois dañuy rouler rouler koo xam ne du seen coobare.
Loolu dama problème bi, wax dëgg yàlla.
Moo lañ koy teg. Ñu ne la yow balaa.
Waaye ñoom it buñ ko nangu, ñoom it buñ ko nangu, parce que bakkan aussi loo ko jënd jar na ko de.
Voilà, loolu mooy problème bi. Il faut ñu nag sécurité bi, foog ñu roog sécurité routière bi. Il faut ñu defal ñu loolu. Péage bi, dernier péage bi, ñu defal ñu ay balise nga xam ne balaa nga oto bi di am benn vitesse bi, di nga ñëw si gendarmerie taxaw, ralentir, def contournement bi, jàllaat. Balaa ngay amaat beneen 100 kilomètres, di nga amaat beneen montage.
Jërëjëf.
Nañu dimbali si loolu rek, bu ñu ko defee rek accident yi moom day wàññeeku lu bari.
Incha Allah, incha Allah.
Kontaan naa si yow bu baax a baax.
Jaajëf, maa ngi gën a kontaan. Dama bu dee am na keneen ku nekk ci ligne bi, Amady, asalaamaaleykum.
Man maa ñëwaat ah.
Voilà, Gabon ah.
Waaw.
Ah, heureusement, waaw, bisimilah, waaw.
Ma ne Seydou Nourou. Gis nga foofu, ma ne loolu moo fa musa am avant tali bi di baax.
Waaw.
Or transport dañ fay taxaw, nga fay nga dem. Boo gisee oto nag boo xam ne day dem rek, moom deful transport, day dem. Bu gis mbokkam mun na kaa yóbbaale. Moom foofu laay waxee.
Waaw, d'accord, là j'ai compris.
Mun na la yóbbaale moom. Ñoom nag loolu la ñu bañ nag, ñu ne boo ñëwee force kenn du la yóbbaale, da ngay dugg ci transport yi fay forcément nga dem.
Waaw.
Même boo fekkee sa rakk sax doo ko yóbbaale. Loolu mooy lan?
Waaw, loolu nag moom wax dëgg yàlla.
Ak seen passeer yi, nga am oto boo xam ne bu day def ñetti ñetti nit nga def si ñaar.
Waaw, xam nga yow sa problème day nakaree régler parce que nit ki moom alalam, wax dëgg yàlla mën na comprendre naa la, wax dëgg yàlla nit ki moom alalam moo yor otom, xëy na mën na def lu gën a rafet, mais bu dee aussi dafa am nga dafa gis koo xam ne alala demande na moom, je le comprends, comprendre naa ko. Waaye nit ki tam moom alalam, ku mu neex yóbbaale, ku mu neex fay mu fay, ku mu neex du fay, loolu moom c'est un problème particulier quoi. Ama dem na keneen ku nekk ci ligne bi. Kon ñu wéy rek, ñu wéy ak waxtaan bi nag. Ñu seetlu ne daal lu ci ëpp mooy ñaax askan wi ci transport bi ren ngir màggal boo xam ne li ñu ñaan mooy ñu bañ ci gis benn jéye. Asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Seydou Nourou Ba.
Ñu ngi lay ziar.
Man la Omar Diop, maa la woo Bissau.
Ana waa Bissau?
Kon ñëpp ñu ngi fi ci jàmm, alhamdulilah.
Bismillah.
Waaleykum salaam.
Aha. Oh là là, oh là là, coupé waat na. Bu dee mun na dugaat, incha Allah. Des nañu lu mu néew néew 10 simili. Asalaamaaleykum. Allo, allo, salaamaaleykum. Ma ne xam naa ligne bi la. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Ah, Seydou Nourou.
Ah, kii di baat bi xame naa ko de. Baat bi.
Waaye bàyyi noonu rek.
Waaw, baax na, waaw, demal.
Ñun daal dañoo nekk diggante Njaxiraat ak Ñàgg.
Ah.
Bi taw bi tawee ba léegi daal yoon wa dafa dagg. Léegi chaque jour da nga fa am 2 heures de temps pour jàll. Benn autorité daal ñëw fa jàppale ñu. Léegi suuf la ñu def ci diggi tali bi, léegi benn oto mënu faa jaar, nit ñaa ngi fay bëgg a dee. Te kenn waxut. Waaw, ñun de loolu rek lañ doon kaas.
Waaw, nañu gaaw wax bokk, xam naa nag ñu ngi lay déglu incha Allah. Yàq ñàkkul.
Man am na ndekki nag tam. Côté boobu.
Waaw.
Koddu mi ngi ci suuf, boo wàccee nga dem foofu dégg.
Waaw, xàmme naa la, ma wax yaay kan wala ma noppi rek.
Waaye.
Waaw, baax na, jërëjëf. Amady, waaw, ñu kon kaddu gàngoog yoon yi nga xam ne daal dañoo xaw doy waar diggante Njaxiraat ak foofee. Waaw, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, dama bëggoon participer ci
Avec plaisir, bisimilah.
Waaw, ki doon woote sànq di wax ci transport bi, mu ne dafa yore oto mu bëgg daal ku mu gis muy dem mu yóbbaale ko. Kooku laa bëgg a waxal tuuti.
Waaw.
Man transporteur la, xam nga transport. Transporteur bi yore otoom, oto bi di panne muy réparé. Muy fay assurance. Jënd carburant. Kooku dafa engagé pour liggéey. Ay client am, ay intérêt am dañ koy défendre. Dëgg la nag, Sénégal xam nañ ko ci réewu teranga, ku sañoon ku ne. Boo yoree sa oto, te def lu baax tax laa jóg, boo rombee nit muy dem yóbbaale ko. Mais client bi nga xam ne bii nag tey transporteur bi moo ko ne moo ko moom, ndax moom mooy ci lay moo ko tax a jóg.
Wax naa ko, nee naa ko nit ku ne ak sa oto bi nga yor yaa ko moom. Maintenant am na ñoo xam ne dañu gis ñoo xam ne dañ leen a xam, ñu dugal leen, duñ leen fay. Ça dépend ci nit ki rek ak tolluwaayam tamit.
Waa, dëgg la. Dëgg la, mais dañ ko war a tere. Dañ ko war a tere, bu ko defee client yi mun a dem garage. Gare routière jël oto fay. Client yëpp ni may waxee ak yow Sénégal tey di taxaw ci kaw tali bi di wut ñu leen yóbbaale. Ñëpp tey bu ñu demoon garage dagg ticket dugg ci bus bi ci oto bi dem, tey transporteur bi dina mun a jënd yeneen oto, embauché yeneen chauffeur, jox leen CDI. Économiquement parlant, réew mi day daal di dem. Problème mu emploi bi ñuy am, xale yi di dugg ci gaal yi fii di dee ci ndox yëpp, yooyu mun na ko xeex. Maanaam transporteur bi dañuy défendre ay intérêt. Beneen bi di am na ko wax sànq ci ñuy dem ci hôtel yi di def ay séminaire, Ma war a wàcc ci terrain bi.
séminaire.
Kooku waajooju li mu wax dafa am solo trop. Dafa am yoo xam ne gis nga bu benn waay yoree fee aw yatam di ko dóor nit ñi. Am na ku ko seetaan muy def loolu. Da nga xam ne bii mooy responsable bi moo war a ñëw jàpp yat ca yat wa, bu ca jàpput rek dana lor ñu bari.
Mu ngoog, dafa mel ne dem na Abdou, dafa mel ne dem na de. Bu dee am na keneen ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar. Aha.
Man la Omar Diop, maa la woo Bissau.
Waaw, sànq daa coupé woon, bisimilah. Aha.
Dafa coupé woon, waaw.
Waaw.
Allo.
Oui, yàlla maa ngi dégg bu baax, maa ngi lay dégg bu baax. Wala la mbaa du demaat.
Seydou Nourou Ba, man la Omar, maa la wooyee Bissau.
Waaw, dégg naa la, waaw, bisimilah.
Man de li may jooy daal mooy sunu village yi Ngadd quoi, parce que mani la man lu may jooy. Lu may jooy mooy sunu village yi Ngadd avant barrage yu Diamo bi di am, barrage de Diamo bi am. Ñun courant def fa am ba léegi mënuñu fexe ba am courant ñun. Suñu diggante village bi ak fi courant bi nekk motul sax 2 kilomètres. Dégg nga, te ba léegi mënuñu fexe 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 ba am courant. Te ñun loolu la ñuy kaas. Deuxième chose encore bi ñuy kaas. Mooy moment bu ñu téléphoné réseau Mauritanie la ñuy jàpp. Dégg nga, réseau Orange pour ñu am ko problème la. Ñun daal loolu la ñuy jooy gouvernement bi. Dégg nga.
Mu ngoog.
Ah, parce que ñëw nañu fa nattaat natt nattaat pour ñaata poto moo fa war a ñëw. Dégg nga, def nañ ko xaw ma ñaata yoon, mais mënuñu fexe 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 ba indi ñu courant. Def na lu nu ne amul fexe bu ñu doxul.
Ban gox la nga ne Ngadd?
Baar Ngadd. Ngadd.
Waaw.
Ngadd. Diggante moom ak Diamo, moom ak barrage de Diamo motul sax 2 kilomètres.
2 kilomètres, d'accord.
Mënuñu fexe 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 ba am courant, te ñun affaire boobu daf ñu jaaxal, te village yi fa nekk yëpp am courant, ñu rek ñoo ci am courant.
Ñàkkul tam kilifa ñu ngi leen dégg. Ñàkkul ñu ngi leen déglu.
Ñun foofu réseau bi problème la, parce que pour ñu téléphoner ba am réseau sax Orange problème la. Réseau bi ñu jàpp foofu mooy réseau Mauritanie. Dégg nga. Te loolu ñun yàgg nañ ko jooy, jooy nañ ko Ndar, jooy nañ ko fu ne. Dem nañu ba Senelec bi nekk Ndar. Jooy nañ ko fa ba sonn. Dégg nga, te ñun village bu rëy la, parce que am na élection bu jotee dañu fay indil benn urne boo xam ni foofu la ñuy voté. Te mënuñu fexe ba am courant. Dégg nga. Léegi pour ñu charger suñuy téléphone, il faut ñu dem fa ba jàmm. Dégg nga. Te loolu ñun jooy nañ ko guddi, jooy nañ ko bëccëg, amul moment buñ ko jooyul, amul dem nañu fu ñu ko war a jooy yëpp, jooy nañ ko. Léegi nag ñun suñu problème mooy dañu bëgg gouvernement bi mu xam ni ñun ci dëkk bi lañu dëkk, te ci dëkk bi lañu bokk. Dégg nga. Ah, ak lu mu mënta demee, ñi village yi yor village yooyu, lu ñu am yëpp ñun yelloo nañ ko. Parce que ñun ci doomu dëkk bi lañu. Dégg nga. Te réseau bi nañ ñu ci dimbali, ñu xool lan la ñu mën a def ba réseau Mauritanie bi ñun ñu bañ. Mais fu ñu téléphoné réseau Mauritanie moom la ñuy jàpp. Te loolu warul nekk.
Mu ngoog.
Dégg nga.
Mu ngoog.
Loolu daal la ñuy jooy ñun. Dañ koy jooy Orange. Jooy ko gouvernement bi pour mu dimbali ñu ci courant. Waaw, loolu daal la ñuy jooy. Jërëjëf.
Mu ngoog, jërëjëf. Di nuyu waa Bissau yëpp. Amady, bu dee am na keneen ku nekkat ci ligne bi, du ñàkk sax moom mi mujjee wala keneen. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Seydou Nourou.
Aha.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Ah.
Tabaarkalla.
Bismillah.
Waa Touba.
Ana waa Touba?
Ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm.
Naka dëkk bi?
Waaye dëkk bi ndox kese la. Waaye te mu daa taw taw bu bare bare bare.
Mbaa indi fa ay jafe-jafe rek?
Oui, fépp ndox la sëñ bi. Fépp dem kay ci guddi daa taw taw bu bare bare bare.
Mais nag Yàlla saafara fii ak ngoon wala suba, incha Allah.
Wala ñaan gu nangu sonal borom.
Waaw, dëgg la.
Ñaan bu nangu sonal borom. Bon, dama doon participer ci waa ji doon wax sànq ci affaire yóbbaale bi. Moom dafa mel ni yéen ñaar da ngeen a déggoowul quoi. Moom dani la. Maanaam dafa yore otoom. Fekk ñu taxaw ci booru garage bi, mu ni leen daf leen di yóbbaale. Léegi waa garage bi ñu ni ko doo fi yóbbaale kenn. Loolu dañ koy tere.
Dañ koy tere.
Waaw. Loolu tegul fenn. Man su ma yoree sama oto di génn sama kër, romb sama dëkkandoo muy xëy, may xëy. Ma gis ko muy xëy, ma jël ko di ko yóbbaale, ñun ma doo ko yóbbu.
Loolu may wax ji kon effectivement léegi leer na. Moom mais nag tàmbawul foofu nag, dafa ne moom dafa mel dafay imposer nit ñi bu ñu amee seen oto. Bu fekkee amul dara, ku ñu yomb, ku ñu romb ci yomb rek ñu yóbbaale la.
Déedéet, moom dane maanaam par exemple nga foog romb sa mbokk wala dara di dem.
Nga yóbbaale ko. Ñu la koy tere.
Gaay, waaw, gaay yi tere loolu léegi ci garage bi. Yow amoo droit taxaw ci garage bi yóbbaale kenn.
Waaw. Loolu nag day faral di am même fii de, même fii nii, parce que parfois nga ñëw taxaw fenn ci benn garage, dañuy taxaw xool la, di xool looy def.
Waaw.
Effectivement, waaw, loolu moom doy na war.
Ñoom garage bi ñoom dañoo war a xool ba xam ni kii day yeb wala yebul.
Wala yebul.
Ñoo war a def seen liggéey. Mais ki nga xam ne dafa romb mbokkam di ko yóbbaale.
Ah, loolu c'est pas normal. Loolu c'est pas normal. Loolu c'est pas normal. Loolu moom kenn Amuñu droit bi, am nga droit yóbbaale ku la neex d'ailleurs.
Ngay xëy, may xëy. Ñuy xëy wala dara, ma romb la dem. Mais loolu da ngay wax sax man dama soxor.
Am nga droit yóbbaale ku la neex, surtout koo xam. Nga romb ko moom. Am nga droit boobu, wax dëgg Yàlla.
Ba droit yóbbaale ku la.
C'est le droit.
Su fekkee nag dañoo am soupçon ci moom, ñoom nañ contrôler waa ji.
Xool ndax transporteur la wala effectivement.
Waaw, day def transport Buñ ko toppee nag ba xam ne day def transport, ñu def seen plainte, def li ci war.
wala defu ko. Là je suis d'accord.
Waaw, mais amuñu droit rek fekk nit mu taxaw di yóbbu nit, nga ñëw di xëccoo moom.
Non sëñ bi, bu dee loolu moom amuñu benn droit di ko def, wax dëgg Yàlla.
Noonu la nag.
Ku am sa oto moom romb feneen moom nga gis koy war a yóbbaale moom, bu la neexee nga yóbbaale ko, wax dëgg Yàlla.
Waaw, ku la neex yóbbaale. Waaw. Ma neexoon léegi jënd sama oto def ko transport, kenn du fay dara.
Waaw, bu la neexee yaa ko moom.
Waaw.
Dëgg la.
Loolu la quoi.
Mu ngoog.
Sénégal nañu yërmande, nañu dawal yërmande quoi.
Waaw, doy na war nag, doy na war de. Doy na war. Mu ngoog, di nuyu waa Touba yëpp, di nuyu waa Touba yëpp. Ko xam naa Amady, gis nga tey waxtaan wi lu ci ëppoon mooy nag ñaax ñii di chauffeur yi. Kon chauffeur yi, ngir Yàlla encore fii sabilillahi, nañ ñu déglu, déglu askan wi, xam ne màggalu Touba ku fay dem Yàlla ngay wuti. Sëñ Touba loolu la fa woote. Kon képp ku fay dem na nga ànd ak sa dal, ànd ak sa xel, di nag ñaan Yàlla képp kuy dem Touba nga dem ak jàmm, ñibbis ak jàmm, Yàlla bu benn jëyaam.